Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Albourakh Events, le numéro 1 de l'événementiel, moo dellu soit au devant de la scène ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn tàkkusaan. Sokh mooy daje ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika, Kirikou waxti daje ak Ardo Viengolo, wàcc jàkkaarloo ak Tafatine bu Jàmmagën. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jënde code bu dee Sénégal, 19,99 € au niveau de la diaspora. Date à retenir: 21 juillet 2024, Arène nationale, dimanche ak Albourakh Events.
Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta. Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta. Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta. Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas
Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, waa Yaraax, di leen ziar. Tey nag ñu ñëw seet si seen doom wala boo kenn ci seeni doom, muy bébé Ama, mu war a bëre mercredi digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu anti. Ñu ci ànd ak Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, mu war a tëj saison, boole ci ñaari xale yoo xamante ne ay espoir lañ ci làmbu, seen waa gox gëm leen. Tey nag moom muy def open press, 100% bi yëpp ñëw. Vraiment waa làmbu temps yëpp ñuy rafetlu li nga xamante ne moom mooy seen ànd, yéen waa Yaraax. Mu mel ni loolu ñoo ngi leen ciy félicité, di félicité ci écurie, di ci félicité écurie yëpp, di leen wax ne nañu ànd parce que làmb tamit affaire gox la. Kon ku jóg sa waa gox dañoo war a jóg. Mercredi Ama moo war a jóg, kon waa Yaraax nu ñu jóg gunge ko, Siteu bu anti jóg, waa Ndakaaru jóg gunge ko, feesal arène nationale, ñoom ñaar ñu xeex bëre, que le meilleur gagne. Champion, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziar, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Lamine, ginnaaw bi ma sant Yàlla, jul si yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu ñu fi nekk ñëpp, di bëgg ñëpp, di leen ziar, di nuyu waa Yaraax bu baax a baax a baax, di bëgg waa Yaraax bu baax, di nuyu waa Bawol ga ma dëkk, di leen ziar bu baax a baax, rawatina Nduuf, di nuyu 100% Yaraax bi. Kontaan naa ci taxaw, gis naa lépp. Nuyu waa Igri Yaraax, gis nañ taxaw, gis nañ lépp. Di ko jiital nuyoo bi, di ko teg ci sama grand Moussa Ndoye, moo ko jaarale si moom, caat Yaraax, wës jàmbaar, xam nga Loso Fallou Bougane, yeneen mbëri fi nekk yëpp, xam nga Pape Diop, ah grand bou, xam nga moom sama grand Pape Diop, aw ma seen fay. Ah sama coach yi yëpp maa ngi nuyu, di leen ziar. Ah di nuyu sama papa Africa, mooy sama papa, mooy sama lépp, sama nit ku baax si man, di ko béggee, di ko ziar, di nuyu ñëpp.
Balaa ma ñëw ci adversaire bi ak 100% bi, dama fi gis Mbacke Faye, lan ma waral teewaayam fii?
Waaw, Mbacke Faye kat nit ku baax, moo fi da mbaar malam ñaani, aw ma seen fay, ñoom ñett kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax. Gis naa taxaw bi, gis naa lépp. Mbacke Faye nag kenn la si man. Waaw, Yàlla moo ko boole ak man, muy ànd ak man, waaye xam naa ne ji na ma loo xamante ni naa ko fay.
Ay mbokk ngeen.
Sama lépp, sama dara la, sama lépp la. Waaw.
100% bi lan la yokk ci bébé Ama? Parce que gis nañ temps yi suude ngeen, macha Allah, di àndandoo suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di entraîné ndoo. Lan la yokk ci yow?
Waaw, li may wax rek, waa 100% aw ma seen fay. Ñi samay grand lañ, ñi samay papa lañ, ñi samay nijaay lañ. Barke Alxuraan, ma jël cër bi jox leen ko, ñu delloo ma ko, muy ñëpp. Chaque jour maa ngi seen ginnaaw, barke Alxuraan. Ma jël nuyoo bi rek, maa ngi ko teg ci papa Africa, teg ko ci papa Moussa Ndoye, sama grand Wës Jàmbaar, Caatu Yaraax, grand Loso, Pape Diop bu ma jël nuyoo bi teg ko ci ñoom rek, jàll nañ ko ci ñëpp.
Mais ñamax ñamax bi lu ko waral? Da sa yaram moo tàng, nga yàkkamte adversaire bi wala lan? Parce que gis naa ne instant bi moom songu songu ma rek nga nar de.
Lamine.
Waaw.
Ma gisee ñii.
Waaw.
Luy jóge ci man day bari. Waaye wala maa sant kenn, damay sant sama grand Amet. Aw ma fayam. Barke maam Seera Fall. Amaan na lamb ji lu ma si daje rek, ba confiance ma si am rek, moom moo tax. Te amaa moo tax tiitatuma, rafuma. Keroog wax naa ko si lii bi, signature bi. Amatuñu fayam, ñun waa Yaraax gépp, 100% Yaraax bi jooytuñu dara. Dañ doon jooy ku ñu jàppale, waaw bañ ko gisee ba léegi, wallaay suñu xel mi ngi dal. Lu ñu koy fayee na ñoo xam, du ay wax, jëf lay doon. Gis na bolo gi ni mu ki taxawee, amaan na maanaam bu doon sambalo gën na lépp. Barke Alxuraanu Karim, combat bi li ma si def lépp moo ko si def. Ar ma soxlaa xaalis, woo ko mu jox ma. Xam nga dem mu jox ma 800 000, barke Alxuraanu Karim, ci préparation ñu jëndaat billet yi bari, ne ma amaa loo bëgg dama koy def. Te amaan na di si man kese, mbëri Yaraax yëpp, ñëpp a ngi gis seen bopp si moom.
Léegi moom nee na li nga bëgg yëpp dina ko def, ndax moom li mu bëgg di nga ko def, waa Yaraax li ñu bëgg ndax di nga ko def mercredi?
Waaw Lamine, Lamine, man xale laa, xale laa. Ku gestu gis Wës Jàmbaar, gis Moussa Ndoye, Caatu Yaraax, Pape Diop bu Loso, Fallou Bougane, yaa ngi dégg sama grand yi, may gestu di gis si ñoom sa tur, jàkkaarloo sama coach yi, ñi may daj coono yu métti. Wallaahi amul ma war a tiit. Gaynde mu jàkkaarloo moom samay dox si kaw avancé.
Waaw, gaynde ngay jàkkaar lool.
Waaw, surtout maa ne du gaynde.
Moom seul mu dem ngéem mu ñëwaat. Moom seul mu ngéem bu dem ñëwaat, moom seul. Ngay naan ma ay lii.
Ngeen mu jàkkaarloog Siteu bu
Seul mu ngéem mu ñëwaat, nga naan ma fi la
Ak Siteu bu andi affronté ko.
Lu mu def daanu, mu gaaw mu daanu, mu yéex mu daanu, loolu laa ko yóbbante.
Mais façon bëre boobu muy bëre, bëre bu salte boobu noonu, di egg adversaire am fu sori, bu fa eggee ak yow lu ko ci mën a fekk?
Lamine, yooyu noonu ñooñu ak man duñ kenn. Dinaa la Yaraax man maay gaynde gu mag gi, te man na jox capitaine ma takk ko. Ku lekk sama avance, wallaahi boo ñëwee ba si buntu parc am lay jàpp dugal. Jëfandikoo lu mu la ne lu ma neexee, bàyyi la nga dem. Amaan na mooy loolu. Siteu bu Anti maa ko gën a nekk xale, maa ko ëpp doole, maa ko dàq a bëre. Siteu bu Anti soxlaawu ma ko.
Papa Ada Fass laa soxla, du ma si jóg chaque jour. Lamine.
Waaw, nga ni Siteu bu Anti.
Waaw, nee naa man sama facture laa yor. Damay joxe rek. Pare ma. Siteu bu Anti ma ko joxee pare, keneen laa joxaat.
Ku waxoon sànq?
Medina Fass.
Waaw.
Ñëpp man seul maa leen mën. Barke Alxuraan. Man xale laa, Lamine, te dama am doole. Ginnaaw suba ñu xam ne man xale laa si heure yi, man xale laa.
Mais la muy bëre dara jaaxalu la ci?
Siteu bu Anti mënu bëre. Ma ko waxee dañuy yaakaar ne damay dégg gars naan 50-50, bi du lamb 50-50, nanguwuma ko sax.
Lamb lan la?
Lamine, kii ci parc bi dëkk, boo geesoo gaynde yi ngay dégg ñuy xiiru. Yaraax seul moom parc. Te ñun tiituñu dara parce que Ahmed Dramé dafa nekk suñu ginnaaw, ñu jàppale ñun ñëpp. Lu ñu am lu nekk mu ngi ci teg loxo, di ngemb, di contact ak mbër yi. Autorité mel nii moo ko defee Yaraax. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Xam nga, jàppale na ñun ñëpp. Kuy bëre ma bëri na la 15 bolok, jox la ay millions yu bari. Amuñu moom. Ñuy waajal combat Moussa Ndoye ci kàttanu Yàlla ak Lo Sodu. Ama mercredi dañ koy gunge ci kàttanu Yàlla ba am ndam. Mafia bi kenn du ko tas. Maa ngi dégg ay wax nag, gars yi naan dañuy tas mafia bi.
Kenn du ko tas, nekk leen ci lii, na ñëpp ànd.
Waaw Lamine, damay woote.
Waaw, da nga woote. Moussa, loo ci yokk ak seen grand bi nga xamante ne yéen ñëpp yéen a ngi koy remercier ni mu ngi ciy jàpp?
Waaw, man maa ngi nuyuwaat Yaraax bu baax a baax, parce que li ma waxoon rek laay wax: Yaraax yaa tout. Yaraax, Yaraax yaa tout. Loo bëgg, loo bëgg rek am na Yaraax. Waaw, loo bëgg rek am na Yaraax. Waaw, gaynde yaa ngi fi. Tey jii ñun waruñu wax comme li ñu waxoon la ñuy wax. Ama liñ ko war a wax yëpp wax nañ ko ko, li ñu war def ak moom def nañ ko ko. Jour si la ñuy xaar, Yàlla mi am kattan ak mi mën, Yàlla nañu Yàlla may ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Su fekkee mag dina ñaanal rakk mu am ndam, Ama maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Kaddu yi nag mooy li wax, ñun li ñu war a wax na ko wës wax ak caat, ñoom ñooy samay doyen ak gars yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp. Bàcca Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, coach Aliou Sarr ak Père Vieux ak Fall Yaraax ak bàyyi ñu benn coach daal bi nga xam mi ngi fi, ñu ngi leen nuyu lu baax a baax a baax. Di woo waa Yaraax, mention spéciale waa Yaraax, na ñëpp génn.
Waa Yaraax di ngeen génn mercredi, waa Yaraax di ngeen génn. Waaw, bàyyi ma jox grand bi.
Ndax kenn la ka nga xam ni day simeeku ñëw ànd ak ñun entraînement di def lépp. Kon Ahmed ñu ngi koy jaajëfal, ñu ngi koy wax Yàlla li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Jërëjëf.
Grand, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Yow tamit yan kàddu nga ciy yokk? Sa rak war a ñëw bëre si ak ki nga xamante ne nag mooy Siteu bu Anti. Technicien lay bëreel de, wax ji nag na ngeen ko xam, technicien lay bëreel de.
Du ma nangu sax, maanaam avant muy wax Lamine, man dama taxaw fii, kii taxaw moom mooy njëkk a wax, parce que dafa am benn message boo xamante ne dama ko bëgg a lancer si sa waay. Wallahi, ñu ne Siteu bu Anti moo jël combat bi, barki Alxuraanu Karim. Dama woo As, As dama woo, ñu toog, ma woo ko téléphone, ma ne ko boo waxee pare nañ, billaay wala jël combat bi. Mu ne ma: "Thier, may ma tuuti." Mu toog 10 minutes, mu ne ma: "Thier, jëlal combat bi." As ma woo ko téléphone, ma ne ko: "As, combat bi mot na." Barki Alxuraanu Karim, moom moo jël combat, billaay walaay, moo ngi nii.
Jërëjëf, jërëjëf. Maa leen di nuyu ñëpp, di nuyu ñu ma fi fekk ñëpp, di nuyu kilifa yi, coach yi, 100% Yaraax yi. Mais bébé Ama moo xewle, dama bëgg yéen ñëpp neen tàccu bébé Ama. Bébé Ama su xewlee, Yaraax moo xewle. Sànq daga ni ndax ñul du ñoo ragal Siteu Anti. Dama bëgg na xam ne fii Yaraax ragal dëkku fi. Fii ragal dëkku fi. Soo xoolee ñu fi nekk, nga xam ne fii ay amul ay ragal. Du ñuy dem arène ba incha Allah mercredi, comme ni ñu ko tàmm di ko defee at moom, su neexee Yàlla. Takkusaan bu nekk nag, ba muy commencé carrière am ba léegi, bii mooy suñu combat. Combat capital la. Suñu bakkan lañ si def te dañoo bëgg ndam li bébé Ama indil ñu ko fii Yaraax incha Allah. Moo tax ba mu waxtaanee ak staffam, ñëw naa ak jàppale. Démb ba mu waxtaanee ak staffam, ñëw naa ak jàppale. Ma ñëwaat encore jënd cinq blocs jox ko waa Yaraax gratuitement pour que ñëpp mën a dem si combat bi. Jox naa teg ko si loxo juuxe pour que jeunesse su Yaraax épanouir, jeunesse su Yaraax mën a épanouir, mën a génn, ñu mën a jàppale seen mbër. Ndax fii nii nag lu nga gis ni roi des arènes dina fi génn. Ah, ku jàppale waa Yaraax, jàppale 100% Yaraax, roi des arènes dafiy génn incha Allah. Te su fi duggee du génnaat su neexee Yàlla. Jërëjëf.
Waaw Lamine, Lamine. Fa ma woote Lamine. Lamine. Maa ngi woo sama mafia yi nekk Yaraax yëpp. Bàyyiwuma fenn. Dama koy tere montagne. Yaa ma dégg? Feeraay. Jaaruwaale.
Jàppoo wali daan neexle ah jàpp feeraay. Xam nga nante yëpp Dalifort, Cité Daaru Salaam, yaa ngi dégg, jëm ba Kappa, xam nga jëm ba Yaraax, kip Kappa, Bel-Air, waa Yaraax gépp maa ngi doon mooli mafia géej gi cek cek maa ni kuy dawal moto rek maa lay woo si combat bi. Yaa ngi dégg, mafia bi ñoom Bak Bakary, jël naa lii bi teg ko sa loxo, gis naa taxaw, gis naa lépp. Xam nga di woo, xam nga ñëpp aba, waaw, teg ñoom ñëpp maa leen di woo si lii bi. Xam nga mafia bépp, waa Bawol bu ma dëkk, Nduuf, Ndengleer, Njeen, Jokkul, Mbewaan, ñëpp ba Khombole, bu kenn des, waa Touba ñëpp. Xam nga sama waa dëkk aw ma seen fay, muy waa Nduuf. Xam nga waa Nduuf aw ma seen fay, gis naa taxaw yi, gis naa lépp, gis naa coono yi. Waaw, ak sama ñaari booy yu ñu tëj, waaw, métti na ma lool wallaahi, te ay xale la, ay ndaw lañ. Waaw, ma ne gars ñu leen di ñaanal, di sàkku ay ñaan si ñoom, ñu bañ leen a fàtte. Xam nga billaahi da leen di ñaanal caabi xolal fete leen kanam ba ñu mën a doxi seen soxla wallaahi. Waaw, ñu gars yi ñu ànd ak dal, xam ne le 17 ñoo ko fa am, ñu teey ñëpp ñu ànd demee sat.
Albourakh Events, le numéro 1 de l'événementiel, moo dellu soit au devant de la scène ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy daje ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika, Kirikou waxti daje ak Ardo, Viengolo wàcc jàkkaarloo ak Tafatine bu Diamaguène. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jëndee code bu dee Sénégal, 19,99 € au niveau de la diaspora. Date à retenir: 21 juillet 2024, Arène Nationale, dimanche ak Albourakh Events.